Alors, ami internaute bu Actubuzz TV, mbégte, contentement lay dooree à chaque fois ñu daal di seet si ñi nga xamante ni yaakaar naa bu xew-xew amee wala daal lépp lu daal di am, ñu daal di seet si ñi nga xamante ni ñoom ñooy influenceur laa ko mën tuddee. Tey nag ñoo ngi jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy Weuz, ñu nar a Sekk ak moom waxtaan, waxtaan bu nar a am solo, waxtaan bu nar a neex mu rajaxe. Balaa tu ñu bàyyi ko mu nuyoo. Weuz, ñoo lay ziar.
Waaw, nuyu nañ la, di jiital nuyoo bi ci Cheikh Mountakha Mbacké Bassirou, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te wér. Nuyu xalifa général Baye Fall, sëñ Amdi, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te wér. Di nuyu kenn ci ñun muy suñu buntu ci Cheikh Ibra, di Serigne Cheikh Fall borom ndigal Fall, di ko ñaanal Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak bépp njabootu Cheikh Ibra. Waaw, di nuyu sëñ Mbay mu sëñ Thierno Diouf Lambaye, maa ngi koy siyaare bu baax di ko bëggee. Waaw, di nuyu tamit kenn ci man, sama mag, sama frère, sama lépp, muy bàcc Seras Seras Seras, maa ngi koy siyaare bu baax di ko bëggee. Waaw, sama mag la, sama frère, sama lépp la. Waaw, di nuyu tamit sama zimo, kenn la ci man, muy Meng Mboro, maa ngi koy siyaare bëggee, di ko bëggee, di nuyu waa Caaro yëpp daal, waaw.
Alors ñu daal di kon jublu si waxtaan bi gannaaw bi nga nuyoo ba pare. Weuz bu Waly wala bu Weuz bu Sidi la woon, ñu léegi Weuz bu Waly, lan moo waral loolu?
Weuz bu Sidi Diop rek, ku koy wax mu plainte mën na la cee fekk.
Plainte.
Waaw, Weuz bu Sidi, ku koy wax plainte mën na la cee fekk de. Waaw, Weuz bu Waly la.
Bon, soo nee Weuz bu Sidi Diop, ku koy wax plainte mën na si fekk, la moo waral loolu? Lu tax loolu?
Parce que damaa tuddul Weuz bu Sidi, Weuz bu Waly la, Weuz Faramaren. Waly moo ko wax. Waly mu ne Weuz bu Waly, Weuz Faramaren, jeex na, Waly ko wax, jeex na.
Waaw, d'accord, léegi Waly moo wax loolu, mais bu njëkk Weuz Sidi la doon wax.
Non, bu njëkk Weuz sël la woon. Waaw, Weuz sël la woon. Léegi Waly ci yokk Weuz Faramaren, léegi Weuz Faramaren la, Weuz bu Waly la, waa waaw.
Bon, bu ñu defee un pas en arrière, parce que gisoon nañ tey jii nga doon topp ki nga xamante ne mooy benn artiste bu tudd Sidi Diop, comme ni ñu ko daal defee. Alors ñu jég saa ay temps nga daal di génn defoon benn interview, daal di attaque ki nga xamante ne moom mooy Sidi, nga ñëw rejoindre ki nga xamante ne moom mooy Wally Seck. Gars yi jur polémique bi daal di bari. Est-ce que mën nga ñëw expliquer carrément, réellement, lu tax nga daal di jógee si Sidi Diop dem si Wally? Parce que à chaque fois dañuy gis Sidi Diop, gars yi koy topp ba si yàgg dañuy jég saay dem si moom. Lu waral loolu, à chaque fois ñu gars yi di quitté?
Xam nga, Waly day wax wax bu am solo te nit ñi duñ ci bàyyi xel. Waly dani nit kenn du ko lekk, nit kenn du ko naan, nit njëriñ. Waly ko wax de, xam waxuma loolu, Waly ko wax: nit kenn du ko lekk, nit kenn du ko naan, nit njëriñ. Noonu la demee, waaw.
Waaw, ba tey tontoo ma sama question.
Daf ma jariñul dara, dama ànd ak moom te gisuma ci sama bopp, jariñu ma dara, ma bàyyi ko teg ko na la.
Yow ànd intérêt nga ànd ak moom wala nu demee?
Soo biis, li may yàgg wax laa indi waxaat. Soo biis du jàkka, du église, du tariixa, du dara. Àndu danga may jëriñ, ma lay jëriñ la, loolu kese la, waaw.
Maanaam, c'est-à-dire bu ma déggee bu baax, da nga gisul sa bopp si ànd bi nga doon ànd ak Sidi Diop, te yow yaa ngi ko doon jëriñ.
Waaw, voilà, te maa ngi ko doon jëriñ, mais moom jëriñu ma, moo tax ma bàyyi ko, waaw.
Jëriñu la comme, c'est-à-dire dama bëgg nga toj yax bi quoi, parce que soo nee Sidi Diop jëriñu la, si ban côté ngay waxee? Daf la joxul xaalis wala daf la nemmeekuwul wala Sidi Diop daf la yëgul wala nu demee noonu?
Du àndu xaalis, si àndee moom ak moom xaalis, du question yëg-yëg, parce que si su ma ko yëkkati sama téléphone di ko woo dina ma jël. Mais dafa am loo xam ne dafa war ci diggante nit ak nit. Dafa am loo xam ne dafa war ci diggante nit ak nit. Ali war sama diggante ak moom, moom xam na ko, man xam naa ko, defu ko.
Bon, ñi seetaan te xamuñu ko, c'est-à-dire parce que ñëpp nekkul ñoo yëngu showbiz, am na ñoo xam ne ñoo ngi lay seetaan, xamuñu li ngay wax.
Déggoo ma, li ma la wax dama la koo tënkal. Nit ki booy ànd ak moom da nga koy jariñ, mu lay jariñ, mais mu ne yow rek yaay jariñu, ki nga àndal du jariñu. Man du ma ànd ak noonu nit. Yee sama ànd ak moom loo tax mu dakk, waaw.
Alors da nga dem ba gisatoo sa bopp si ànd bi, nga daal di dakkal li nga xamante ne mooy ànd bi.
Waaw, ma waaw, gisatuma sama bopp, ma dakkal ànd bi, loolu kese la, loolu lañ jote, waaw.
Bon, lu tax ku jógee si Sidi rek da ngay viser kenn muy Wally Seck? Lu tax Wally à chaque fois boo nekk option bi?
Sax xam nga li may wax ne ci yow laa koy njëkk a waxee. Bi may ànd ak waykat boobu nga fi tudd sànq, lu tee Wally moo nekkoon sama xol, waaw. Barki Serigne Cheikh Fall borom ndigal Fall, Serigne Cheikh Fall baab góor ma si waree caaxaan. Ba may ànd ak beneen waykat, Wally moo nekkoon sama xol, Wally laa daan bëggee. Te dama naan toog ak samay xarit di leen ko wax nan la man Wally laa bëgg. Waaw, mais soo bis la, mais Wally laa bëgg. Te man ñi ma yàgg a siifur di ma yàgg a gis xam nañ ne Weuz mii Wally rek la bëgg. Waaw, mais damaa dellu fa ma jóge woon rek, man ci Wally laa njëkke woon. Waaw, Olof Njaay nag dane boo demee ba xamatoo foo jëm, dellu fa nga jóge woon. Ma delluwaat fa ma jóge woon rek. Waaw, loolu kese la.
Bon, kon su ma déggee, c'est-à-dire Wally, Sidi Diop business moo leen boole woon, mu dem ba business bi yow gisoo sa bopp, nga daal di dellu fa nga jóge woon.
Ànd la woon.
Parce que bokk naa ci booy yi nga xamante si ni ñoo njëkk a téye seen téléphone ne Waly fi ne. Bokk naa ci. Wala sama baat ci kaw. Bokk naa ci njëkk a taxaw samp. Taxaw nii ne Waly fi ne. Comprendre nga? Mais boobu nag xaw ma woon affaire du showbiz bëgg ma ci dugaloon. Waaw, ñu dem nag, xam nga rek yaa ma gën a xam ba ànd kooku noonu nga fi tudd sànq ñëw ñu ànd ànd, waaw, après mu jeex, waaw.
Bon, dañuy naan ku la jiitu si néeg bi lëndëm moom moo la mën a wax fa la matt yeeg ne fa la lan maanaam gaañ-gaañ yi nekk. Tey nga nekkoon ci Sidi, à chaque fois ñuy dégg si ay deram nga naan Sidi warkat la, Sidi maanaam c'est-à-dire dafa nay, du kii. Yow mi nekkoon si moom ba tax nga jóge si moom, est-ce que loolu noonu di nit ñi di polémiquer? Parce que aussi tamit même bu ñu waxee dëgg doon ngeen ànd, mais xëy na am na yenn critères wala yenn yoo xam te xam nga si moom. Boo déggee kàddu yooyu ñu koy teg si deram bi, yow lan ngay kii?
Cinq personnes mënuñu boole di fenandoo. Cinq personnes mënuñu bokk di ku nekk wax benn wax di fen, mënul nekk. Olof Njaay nag nee na ñi lépp ñi li ñëpp wax mooy dëgg, li ñëpp waxee dëgg, waaw.
Kon c'est-à-dire su ma déggee da ngay dëggal lu nit ñi di wax.
Ah, li ñëpp waxee dëgg de. Cinq personnes moom mënuñu bokk génnandoo ñëpp di fenandoo, mu mënul nekk, waaw. Wala mënta ne. Na changé rek, na changé rek. Nit boo amee sa ay nit da nga leen di jàppale, di leen dimbali, di leen gestu, di xam seen soxla. Loolu mooy ànd nit ak nit. Nit kenn du ko lekk, nit kenn du ko naan, nit njariñ. Loolu dama koy wax chaque jour, nit njariñ waale koy wax, nit njariñ, nit kenn du ko lekk, nit kenn du ko naan, nit njariñ. Mais mënoon damay ànd ak ay nit, man maay tedd, man maay am, man maay am lu baax, ñi nga àndal lu ñu am lu baax. Tey sooy ànd ak ay nit, suñ gisee say nit dañ laa war a bëgg te gisaguñ la yow. Loolu mooy ànd nit ak nit. Parce que nit di nga ànd ak ay nit, si ñi ngay àndal ci la ñuy xoolee, ci la ñuy xoolee sa jëmm. Waaw, gis nga Waly ñi muy àndal ñëpp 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 ñëpp, koo ci gis da nga koy bëgg te gisagoo Waly. Loolu mooy ànd gor ak gor. Mais gars yi dañuy ànd ak yow, ñoom ñooy tedd, doo tedd, ñooy am, doo am. Yee ñu lay gis sax di la yéene sarax, di la bëgg a jox omo bu 100 francs naan la jëndal omo fóot sa yére. Loolu c'est pas normal.
Kon c'est-à-dire moom dafay liggéey di denc, yéen ñi nga xamante ne yéen a nekkoon di sonn si moom, maanaam du ngeen gis seen bopp si li ànd bi nga xamante ne yéen a ko doon ànd ak moom.
Artistes yi daal leen laa ciy wax, nañ bàyyi dajale bi. Dajale bi la ñuy bàyyi, dajale bi te dimbali seeni nit, nañ bàyyi dajale bi.
Mais yow, c'est-à-dire Weuz, dañu waxtaan quoi, parce que yow dafa mel ni dafa am benn ragal bi ngay ragal artiste bi munoo nee Sidi wala fekkee wala wax ak moom.
Dajale bi daal laa wax, artiste nañ bàyyi dajale bi, dajale bi la ñuy bàyyi te dimbali seeni nit, nañ bàyyi dajale bi.
Kan mooy dajale? Naajo?
Naajo sama deret la, kooku sama lonko la, sama xarit la. Waaw, sama waa dañoo yàgg, du tey.
Gis nañ temps yi ngay aussi avant Wally, après Wally, da ngay viser benn artiste bu nekk Naajo, maanaam Ibro Naajo, des fois di lay gis say soirée.
Naajo, Ibro Naajo, showbiz boole wuñu. Il faut gars di ci bàyyi xel, Naajo showbiz boole wuñu ba ñu xamante du showbiz. Est-ce que xam nga ne Ibro Naajo laa njëkk xam ci woykat? Waaw, laa njëkk a toogal nii ci woykat, ñu toog di waxtaan nii, Naajo la njëkk a doon. Moo njëkk a taxaw ñu toog nii di waxtaan, boobu Naajo kiiwagul dara. Mu ne ma Weuz, ma ne ko mu ne ma day metti muy yàgg rek, mais lu metti metti fi ñuy tudd artiste dañ ma fay tudd. Boobu man ak moom seul ñoo toog, mu wax ma loolu. Ma ne ko gëmal sa bopp, lu ne mën na ñëw, ba tey Yàlla ñëw na. Loolu boo toogoon micro Naajo mu wax la ko. Kon maa ngi moom du tey, Yàlla moo ñu boole. Waaw, mais benn artiste rek laay topp, mooy neex a àndal, jottali ma neex a àndal, jottali ma neex a àndal, gestul ma neex a àndal.
Kan mooy neex a àndal kat?
Man kii laay, waaw, man tegal ma ko nii, man neex a àndal laay ak kii laay àndal, neex a àndal.
Ah, Wally quoi.
Waaw, kii laay àndal, neex a àndal, kii mooy neex a àndal. Waaw, kii mooy gor, kii moo xam nitam, kii moo mën nitam, kii mooy toppatoo nitam. Man kii laay àndal, kii laay topp. Keneen ku dul moom topp ma la, ànduma ak yow, lijjantiwu ma la, bàyyiwu ma la xel. Sa soirée ñëwuma, bu ma woo, bu ma faale, bu ma lijjanti, boo ma rombee ci mbedd bu ma nuyu, bu ma sax xam. Man kii laa xam, kii laay topp, wasalaam, kii rek laay topp.
Xaw ma la Sidi def, mais léegi na quoi.
Yàlla guddal fanam. Non, def ma dara, na ko Yàlla defal jàmm rek, na am jàmm fu mu toll rek, jàmm rek laa koy ñaanal. Waaw, na am jàmm rek, waaw.
Alors buñ jógee foofu dinañ ñëw si li nga xamante ne moom mooy actualité, parce que je pense que ni samedi bi passé gisoon nañ ay rumeur yoo xamante ni, xaw ma dimanche, je pense que ni gisoon nañ ay rumeur yoo xamante ni mu ngi doon daw sur la toile ba ins bi moom mooy buzz. Mën naa ni yow yaa ngi woon si soirée ba ñu gis nga jéeg ba si yàgg gis benn artiste boo xamante ni ku su mel ni Ndeye Ndiaye Banaya di doon fecc, di feccal Sidi, mu jógee jéeg saa yi apparaître si li nga xamante ne moom mooy soirée Wally, daal di yëkkati ay kaddu ne jóge na, maanaam léegi Faramareen la. Tey jii gars yaa ngi naan Ndeye Ndiaye bàyyi nag yooyu noonu.
Est-ce que loolu tey jii nii naka nga gisee d'abord balaa maa ñëw si bett beeg yooyu?
Amu fa place.
Amul fan place?
Ci Wally. Amu fa place ci président Wally boog, amu fa place. Waaw, amu fa place de.
Waaw. Fan nga teg que maanaam Ndeye Ndiaye Banaya amul place si Wally?
Non si, amu fa place. Ban place dafa am? Li Awa Banaya di fecc, loolu la Ndeye Ndiaye Banaya di fecc. Kon ban place la Ndeye Ndiaye am foofu noonu? Amu fa benn place.
Mais gars yi ñoo ngi naan, c'est-à-dire bu ñu digee, bu ñu ñëwee fecci Rita Mbale wala lépp lépp, Awa Banaya nekk gauche, ki Ndeye Ndiaye nekk droite, comme Omaro ak, comment dire, Armand Ndiaye ak Amady Badiane, day neex.
Xanaa kon Wally moom dañuy ñëw dañuy jouer marimba kon ba soirée bi jeex. Kon Wally dañuy marimbaal ba soirée bi jeex. Wally bu ñëwee kon jërut muy woy, na taxaw rek croiser les bras. Ah, na croiser les bras, jërut muy woy. Ndeye Ndiaye na dellu ci kim nekkoon mu feccal ko. Waaw, waykatam bi bañu ma ko de. Waaw, bañu ma ko de, mais na dellu ci fi mu nekkoon. Loolu mooy nit, mooy yëfi nit quoi. Loolu moom ànduma ci tey, ànduma ci suba. Parce que Ndeye Ndiaye ci kaw seenu Wally day xatal Awa Banaya. Awa du mën a kii na mu war a nekkee, du ko nekkee.
Ay mbokk lañ.
Waaw, mbokk lañ nag, moo tax mu war a rafet. Mbokk lañ moo tax mu war a rafet. Man Awa Banaya yaay sama fecckat, moom rek laay topp, moom laay supporter, moom laay dooleel, moom laay jàppale. Man nëbb ma sama bopp de, Awa laay jàppale.
Dafay xatal Awa Banaya si kaw seen. Am na ñu bëri ñoo ngi dégg ñu ne bu fekkee moom dafa xaw a ñee boog Awa Banaya moo tax mu ñëw. Kon loolu nga bëgg a wax?
Ah, parce que lépp mën na cee am, parce que Awaa ngi tukki di dem di ñëw. Waaw, Ndeye Ndiaye benn yoon la demagul, boobu ba léegi demaatul. Lépp mën naa nekk, mais man wës man sama bopp laa xam, xaw ma keneen, mais dama ne la man Awa laay supporter, mooy sama fecckat, moom laay topp, moom laay déglu. Waaw, déglu ma beneen fecckat bi ñëwaat ci Wally. Waaw, man Awa rek, waaw.
Mais est-ce que Ndeye Ndiaye jugee si Sidi Diop lu lay bett lay doon?
Loolu ma gën a bett sama àdduna.
Fan nga tegoon loolu te yow yaa ngi nekkoon Sidi Diop jóge fa?
Loolu ma gën a bett sama àdduna. Non, moom ngay wax. Xam nga moom waa ji da koo jàppalee nu ne, dimbali na ko. Gémmiñ boo waxul dëgg wax fenn. Waa ji dimbali na ko, jàppale na ko. Comprendre nga? Gars yi xam lañ fecckat yi, yenn fecckat yi lañ war a bàyyi di déglu ay nit ñu naan leen waykat bi sans moom mënu, sans moom doo dem ak boo feccul du dem ak yaa tax mu xew ak yaa ko may bës ak yaa ko def lii, yaa ko def laa. Yenn fecckat yi loolu la ñuy déglu. Te nit ñi, nee naa leen ba tey, nit ñi dégluwuñ ay fecc, nit ñi ay way la ñuy déglu. Soirée Wally boo fa demee looy déglu? Kam moo la fa yóbbu? Wally la fa yóbbu. Wally ngay déglu. Déglu aw muy riitam ba léegi day yëngal ndigg. Wala kooku nga fi tudd si waykat boobu nga fi tudd, kii Ndeye Ndiaye di feccal, boo demee soirée am looy déglu? Kii Ndeye Ndiaye di feccal nu mu tuddati? Waaw, wax waaw, jeex na. Boo demee soirée am koy déglu, moom ngay déglu, mooy way, jeex na, mooy way, jeex na, moom ngay déglu. Déglu woon Ndeye Ndiaye mii lëmbal. Kon gars yi déglu wuñ kuy fecc, ay way la ñuy déglu. Noonu la demee, waaw.
Kon c'est-à-dire keroog bi Ndeye Ndiaye waxee loolu, da nga jàpp ne Ndeye Ndiaye dafa war Sidi Diop?
Ah, li ñëpp waxee dëgg, war la kay.
Est-ce que aussi tamit gis na boppam? C'est-à-dire tamit aussi ànd boo gis tey ji am na tàkkali ko, sëy sax dafay dagan, mais des fois nga gis ngeen bëggante lool, mais des fois meroo day am, ku si nekk dem yoonam. Est-ce que tey jii ni lu nit ñi yaakaar am na? Est-ce que gis na boppam carrément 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 si Sidi? Parce que des fois da ngay gis ñu affiché dara te dans l'ombre am leneen loo xamante ne mu ngi si biir.
Ah, xaw ma gis na fa boppam, xaw ma gisu fa boppam, mais man li ma fekk ci ñoom ñuy ànd, waykatam bi ku ko bëggoon la, ku ko bëggoon la, ku ko daan jàppale la, ku ko daan dimbali la. Gënoon na fee metti, moom la gisoon. Gémmiñ waxul dëgg wax fenn. Gënoon na fee metti, waykatam bi rek la gisoon. Kenn soutenir ko woon, kenn jàppalewu ko woon. Waykatam boobu moo ko jël taf ko ci wetam, jàppale ko, dimbali ko, siggilaat ko, taxawalaat ko ci kaw seen bi, wane leen kii yëfi xale rek la defoon, mu jeex. Kon nit ki tamit ak nu mu mënta demee, da ngay fàttaliku démb ba mu méttee. Lu tey mu neex rek nga def nii, da ngay fàttaliku démb. Xaalis day jeex, alal du dara. Waaw, xaalis day jeex de. Yee, nañ bàyyi loolu xel, xaalis day jeex. Waaw, alal du dara, alal du dara, barke alxuraanu karim, alal du dara. Te gaa yu bëri xaalis rek la ñuy jaamu léegi, xaalis rek, xaalis rek la ñuy jaamu, te xaalis du dara. Yee.
Yow da nga jàpp ni Ndeye Ndiaye bu jógee si exemple si Sidi, xamuñu carrément, parce que samedi daal la lépp di leer la ñuy wax, et que dina ñëw wala di ñëw mooy suba. Da nga jàpp ni tey jii nii bu jógee si Sidi ñëw si Wally, xaalis moo tax, parce que moom moo ngi taxaw ne Wally mbokkam la.
Xanaa mbokk googu tey la.
Est-ce que xamoon na ko? Des fois day am.
Ah non, si, xanaa nit kay sam mbokk du réer, deret du fen, deret du fen de, mbokk du réer de. Si, xanaa mbokk googu tey la. Man de ba ma juddoo ba léegi nekk ci milieu showbiz ba léegi maa ngi doog a dégg mbokk googu. Léegi ba muy feccal waykatam boobu, ñaata interview la def?
Léegi lan moo ko tee mu taxaw ne maag Waly ñoo bokk lii ak lii ak lii, suñu yaay yi, suñu maam yi, nangam ak nangam. Ah, xanaa xamoo ne Kiné Diouf, Kiné Diouf jaaga suñu yaay jooju ak keneen ki mu doon tudd maire boobu, xaw ma nan ak nan ak nan, ñoo gën a siiw Waly jamono yi ñu toll, parce que jug ne ñoom ñaar ñoo bokk. Ku jug ni maanaam maag Waly bokk, man ne mboq googu maa ngi koy doog a dégg ci mim réew. Ah, maa ngi koy doog a dégg de waaw.
Kon c'est-à-dire suñu maanaam suñu collecté yéen d'accord leen Ndeye Ndiaye ñëw si Wally.
Xam nga wës xamul nëbbu, wës xamul làq-làqal, wës xamul di wiiri di jaari ndaari def ay affaire. Man dama direct, ànduma ci tey, ànduma ci suba, ànduma ci ginnaawaate suba. Bu ne ba tribunal da laa xëy wës àndu ci. Luy loolu yëfi kanaara dëgg la, yëfi kanaara la.
Mais yow àndoo, mais public bi apprécié nañu woon Ndeye Ndiaye.
Public bi ñu bari ànduñu. Public bi ne public bi ànduñu ci. Public bi Awa la ñuy supporté, Awa lañ bëgg.
Non, bu leen indi clan diggante Ndeye Ndiaye ak Awa. Ndeye Ndiaye ak Awa ñoom ñaar ay mbokk lañu.
Man indiwuma clan, dama ni man nday man awaay sama fecckat, am naa ci droit. Awaay sama fecckat, ka moo ko moom, ka moo may dóor, ka moo may saaga, ka moo may woo. Awaay sama fecckat, awa laay supporté, awa laay jàppale, awa laay dimbali. Noonu la demee, awa laa bëgg, mooy sama fecckat.
Genre man dama jàpp ni képp koo xamante ne bëgg na sa artiste ou bien ñëw na rejoindre sa artiste, da nga ko war a jàppale, dooleel ko.
Man moom nekkuma foofu. Man Wally laa bëgg, mooy sama waykat. Yaa ngi dégg, Wally rek laay topp, topp ma keneen, Wally laay topp, moom laa bëgg, mooy sama waykat, bëggaatuma keneen. Xaloo am naa ci droit. Léegi awaay sama fecckat, bëggaatuma beneen fecckat, noonu la demee, am naa ci droit. Waaw, noonu la demee.
Bon, léegi bu xëy na yaakaar naa loolu benn parenthèse la aussi tamit, parce que bon, bu ñu jógee léegi, bu ñu jógee foofu noonu, genre ñu daal di ñëw, parce que sànq yaa ngi doon tudd Naajo. Mais Naajo aussi, parce que tey jii est-ce que aw beneen artiste bu la woowoon pour nga liggéey ak moom, bon, est-ce que di nga ko dem rejoindre?
Wax dëgg Yàlla, Wally rek laay topp, topp ma keneen ci àdduna. Lu waay am téyel, lu waay am rek ngir Yàlla ngay artiste téye ko, Wally rek laay topp. Bi ma nekkee ci Wally, lu ne dégg naa ko ci. Kaay nii naa kaay wës, waroo def lii, waroo def lii, waroo def lii, kaay nangam ak nangam. Bu doon xaalis rek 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 du ma àndaat ak Wally. Barke salaatul fatiha, bu doon xaalis kese laay topp, du ma àndaat ak Wally. Billaay wallaay watalaay. Mais Wally bëgg laay demee ak moom ak xol. Parce que ba ma koy bëgg du tey, dafa yàgg. Noonu sax ma wax ay nit, dafa yàgg, du tey. Toppee mu Wally xaalis, moom laa bëgg. Beneen artiste bu am téyel, ànduma ak dara ak Naajo, parce que li may wax, Naajo sama waay la. Billaay wallaay watalaay. Te nañuy bàyyi di gàkkal deru Ibro Naajo, naan Naajo ay ànd ak ay bandi, soirée ay bandee fa ñëw. Ah, lii laa di wax, Naajo àndut ak ay bandi, xamul ay bandi, xamaanul ay bandi. Yaa ngi dégg, Naajo ñi ñëw soirée mënul téye kenn bul ñëw sama soirée, parce que affiche am la génnee. Ku mu neex da ngay jël sa xaalis nga ñëw dagg ticket dugg ñëw baal si Naajo. Kon Naajo wowul benn bandi naan ko kaay ñëw sama soirée. Comme nit ñi dañ koy defee noonu la koy defee, génnee affiche am lay def, ku bëgg a ñëw ñëw. Kon kooku nan la xëccee ay bandi, nan la àndee ak ay bandi? Gars yi Naajo lañ sentir, Naajo lañ baal si, noonu kese la. Bañ daan sentir mbooy ma jaaga, dañ daan dem ci soirée mbooy. Léegi Naajo lañ dëgmal, Naajo lañ bëgg. Mais Naajo mënul téye kenn na ko bul ñëw sama soirée, àndut ak benn bandi. Nañ bàyyi di gàkkal der booy bi. Booy bi vision la am quoi, day dem ci kanam. Te waykat yi, booy waykat yi, yuuxukat yi fi nekk nii, yuuxu ñii yuuxu, yaakaar ne musique bi yuuxu la rek. Barke alxuraanu karim, ñëpp la Naajo di duma benn par benn. Barke salaatul faatiha, ñëpp la Naajo di duma benn par benn, waaw.
Bon, loolu moom li nga wax sax dëgg la, parce que Naajo chaque dimanche maa ngi fa, mais du ma fa gis benn bandi wala genre yooyu noonu. Soirée dem day neex, day.
Naajo amul bandi, àndut ak bandi, waajuta ànd ak bandi. Fii soirée boo dem ci Sénégal am na ñu fa dugg, am na ay bandi. Kon ñaata artiste ñoo fi tëgg? Ku nekk da ngay xool ka la neex nga dem baale ji ko. Noonu la demee. Mais bu ñuy gàkkal der bi naan ay bandi lay àndal ak ñii ñoo def lii, ñii ñoo def la. Naajo àndut ak benn bandi. Kan nga xam ku jege Naajo ku nekk bandi? Ñi muy àndal ñëpp koo ci gis da nga koy bëgg, parce que dañuy toppatoo seen bopp, bëgg seen bopp. Naajo àndut ak kenn ku nekk bandi. Loolu dafa maa métti, nañuy bàyyi di gàkkal deram waaye loolu dafa ñaaw, waaw.
Quitté bu mu quitté woon suba teel, li la bett la wala?
Quitté bi mu quitté suba teel lu bettu ma de, bettu ma de. Naajo est-ce que xam Naajo musul dem Grand Théâtre, musul dem Sorano. Ay moromam ya fa dem dañ koo gën. Fan la nekkoon ci label artistes yooyu di dem ay Sorano, di dem Grand Théâtre, di dem tournée Europe, dañ koo gën. Ah, kon lan moo ko tee Naajo dem foofu noonu? Waaw, mais nañ waxante dëgg, Naajo moo yaay génn. Bu génn toon sax maa koy fekk fa mu toog, xëcc ko ne ko génnal.
Génnal nga dem nekk sa yoon, ber sa yoonu bopp. Lu ne mën nga ko am ci musique. Gars yi nañ bàyyi naxante bi. Waaw, mis showbiz bi du naxante, du naxante, nañ bàyyi naxante yi. Waaw, Naajo waykat la de, waykat pire la. Waaw, na gars yi bàyyi xel loolu, waykat pire la, waaw.
D'accord.